Ci wàllu étoile yi, xëy na mu gën a siiwee ci médium ci français, waaye jot gi moo demee woon noonu rek. Bu ko defee li ñu doon wax ca bu njëkk ba rek, bu fi tur yi yàggee wala sax ngeen yónnee message WhatsApp te kenn tontuwu leen, duñ am na ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy def lu mel noonu. Mën na sax gën a wér mooy Salam 7 TV, Sëñ Mara Sow, gis naa moom day def loolu. Su ma gisoon keneen ku koy def it dinaa ko wax, waaye moom daal da koy def. Donc kon bu fi xaar bi yàggee, ku dem foofu di nga ko mën a am incha allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Li ci topp rek mooy ñu wax ne comme dëkk bi dafa rëb lool sax te xaw a jaxasoo, donc tul yi moom jàppandi na fi incha allah, tul yoo xam ne wér na lool ci lépp lu di weñ wala li ñu tuddee xeej wala xeetu béjjënu naaw naaw, yooyu yëpp tul yu mel noonu jàppandi na fi incha allah, ba ci hémorroïde wala ngóora it, loolu Yàlla dogal na mu jàppandi fi ci wér. Ñi nga xam ne ñoo ciy jot a jot yenn yi tey, moo xam ci médium bi la wala ci produit yooyu ma jot a lim, di ci sant ak gërëm loolu it, Yàlla nañu ko Yàlla boole rek ci barke alxuraanu karim, ñun ñëpp lépp lu ci nit ñaan incha allah ci barke alxuraan. Bu ko defee nag kon dañuy ñëw rek ci tur yi nga xam ne yàgg na fi lool. Mel na ni lu ci jiitu moo di Mariama Kan, moom la ñuy njëkk a jiital. Bu ko defee nag, alhamdulilah, barke alxuraan. Bu ko defee moom Mariam moom baax na rek mu daal di teel a xam ne étoile bi mu am mustari la. Moom Mariam mu xamee ko noonu, étoile bi mu amee mustari la. Bu ko defee nag moom bu góorgóorloo, Yàlla mën na ko defal sutura gu baree bari ci dundam gi, moom Mariam, mu bàyyi ko xel. Waaye ginnaaw étoile am boobu mustari la it, mustari xëy na mooy tombeek Jupiter ci français. Baax na kon mu fonk bu baax a baax a baax sarax yi nga xam ne moom lay bëgg a wax. Te sarax yi nag dara jiituwu ci pomme vert wala suukar wala xaal wala lu mel ni ananas wala soow yi yëpp daal bum ci saraxe, Yàlla mën na ko defal sutura, defal ko jàmm, defal ko teraanga ba mbir mi daal neex ci moom loolu ba jéggi dayo, comme ni muy dale ay moromam. Bu ko defee li ci topp it mooy heure bi étoile bi di génn dimanche moom midi benn yoon boobu rek lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee di dellu 16 heures. Talaata nag moom 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Kon Mariam kan moo ngi noonu. Bu ko defee nag Daam Faali moo ci topp. Daam mi nag kon moom baax na rek moo xam ne tabi'a bi mu am naar yu la, étoile bi nag nekk sams, mu nekk nag quatrième position ci seen étoile, nekk seen tabi'a nekk safara. Waaye daal lu mën a xew rek bu góorgóorloo mu xam ne moom mën na boo doon kilifa, na fonk nag sarax yii may bëgg a wax, mooy mburu wala nàkk dugub wala nàkk ceeb. Lu mu ciy def nag bu ko dàkkee bisub dimanche moo gën ci moom, bu 7 heures di jot wala sax bu 14 heures di jot bisu dimanche, loolu moo gën ci moom incha allah. Bu àndee ak dogalu Yàlla mu bàyyi ko xel, dina ko jariñ lool. Laaxit baax na ci moom, ceebu yàpp it baax na ci moom, sarax bu mag. Waaye lu mën a xew rek daal tabixa bi safara la, étoile bi nekk nag sams. Bu defee étoile boobu di sams dimanche wax naa ne 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Altine 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi nag moom 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mercredi 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Jeudi 9 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Vendredi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha allah 17 heures. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. Kon Daam Faali mu ngi noonu rek, da nga ciy daal di toj kii nga xam ne moo de Ayda Kan. Alhamdulilah, Ayda tabia bi mu am nag moom dafa nekk trois bi suuf, étoile bi nag nekk Zohratu, mooy Vénus, di aaye bisu àjjuma la ëpp lu muy lay aaye. Bu ko defee nag moom troisième position la nekk ci seen tabia doon suuf. Moom nag lu ne mën na ko tegoo, lu ne dañ ko koy teg, waaye lu mën a xewit mu daal di xam ne daal bu àndee ak dogalu Yàlla Baax na rek mu daal di góorgóorlu ci saraxe ceeb wala mboq wala dugub. Ñett yi daal bu ko dee saraxe, du ñàkk dina tax Yàlla mën na gën a jàppandal dund gi, Yàlla mën na gën a yombal mbir yi bu baax a baax ci barkeb alquranul karim, ba mu gën ci gis boppam bu baax a baax. Bu ko defee bu ci boolee tamit ñam bi ba tey baax na. Waaye lu mën a xew rek daal, sarax yaa ngi noonu. Tabixa bi suuf la, étoile bi nag wax naa ne zuhratu la, nekk troisième position, di aye bisu ajjuma 7 heures bu jotee ajjuma rek mooy ñëw taxaw. Waaye nag ñu tàmbale rek ne dimanche 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Lundi incha allah mu ngi génn bu ànd ak dogal Yàlla 12 heures benn yoon boobu lay génn. Talaata nag 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba nag moom incha allah day génn 1 heure. Alxames bu àndee ak dogal Yàlla day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Ajjuma 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures, mu xamee ko noonu. Samedi nag moom incha allah 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Kon loolu bu ko bàyyee xel, góorgóorlu ci, du ñàkk Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm, defal ko sutura ak teraanga. Bu ko defee am na ci benn xeetu question bu ñu ma waxoon ne kooku posé woon na ko, du ma sax répété waat question bi, parce que damay wax rek ne am na yoo xam ne man sama fukki xel ak juróom, su fekkee nit am na fukki xel ak juróom comme niñ ko faral di waxee, xalaatuma sax di génn yenn yi ci internet, parce que jigéen ñu bari dañ ciy loru. Te man wax dëgg Yàlla, comme Yàlla nattoo na ma, du ma génnee secret boo xam ne xëy na wérut, kon it du ma génnee secret boo xam ne dañ ciy lor jigéen ñi, loolu xalaatuma ko. Du ma génne it lu ñuy lore góor. Kon daal ci gàttal du ma génne lu ñuy lor nit, rawatina nag bu dee noob, parce que génne secret boo xam ne mën nañ ci jàpp jigéen ba pare fowee ko nga am ci bàkkaar, wala sax bu dul bàkkaar bi waaye moom rek gàcce gi muy teg famem, donc loolu man xalaatuma ko sax. Yooyu moom kon pour dire vrai du ma ko wax, du ma ko mos a wax, wala boog ma wax daal ne du ma ko wax ci internet. Loolu moom moo gën ma ne du ma ko mos a wax, parce que Yàlla moom kenn xamut. Bu ko defee rek li ci tolleeku rek ñu daal di tudd xëy na benn sirru boo xam ne mën nga ko jariñoo ci yow sa mbirum bopp te doo lor kenn, muy loo xam ne xëy na baax na ci cat léeg-léeg mu sonal nit ñi. Mooy daal boo demee ci ngeer, xëy na loolu ci àll bi nga koy mën a amee, loolu magum séeréer moo ma ko mos a jàngal, suñu yal na leen Yàlla defal jàmm. Boo demee ci ngeer di nga fekk muy jebbi jebbi cat yu sew ci kaw. Boo demee yëpp daal nga daggee ko sa gémmiñ, lu catu ngeer ku ko xam, cat bi ci kaw we sax mën na ko dagg, nga daggee ko say bëñ yëpp ba mu yegg, nga mel ni ku ko yëy ba mu mokk, nga daal di koy nag def kii nii, bàyyi ko mu wow noonu, boo ko yëy say bëñ ba mel lu mokk, nga daal di ci nag bind juróom-ñaari faatixa boole ko, daal di koy nag raxase sa tànk yi ak li nga xam ne mooy sëlmu. Loolu daal baax na ci loolu, nee na Yàlla mën na la dimbali ci xeetu cat yooyu lu bare bari bànd ak dogal Yàlla. Kon noonu lañ ma ko waxoon, waxe naa leen ko noonu. Yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke alxuraanu karim. Ba beneen yoon incha allahu taala.
Ndax cat existe na? Boo existé, lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit, ak aussi lan mooy saafara bi? Donc existence bi, li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet, dañuy seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ndax cat am na wala déet. Bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne bu daan sol dàll dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu, mu sol dàllu ndeyjooram. Bu fekkee dàllu càmmoñ, mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu, sol dàllu càmmoñ bi. Kon loolu tegtal la ci ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na. Waaye bala may dellu ci yonent bi, damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci benn téere bu ñuy tudde al Jawharu Nafis. Moom dafa wax ne wayus janu al mihyaan, wala boobu ma wax ko rek ci wolof benn yoon, dafay wax ne nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñ wu aay, saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi, wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu, ñoom dañu ko war a fay. Loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax al Jawharu Nafis, ci bi mu woyaat ci al Ahdari yi. Waaye xam nga ci jamono ji ñu toll, kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay. Kon naka la nit ki mën a def? Mooy xool loo xam ne daf ko ci musal. Waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi, buñ doon ñett, ñaar ñi wala kenn ki, bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu. Mu wax ci beneen waxin ne Bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel. Kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na. Waaye boo demee ci alquranul karim, boo demee ci yonent Yàlla, nuñ koy waxee sax, yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, ci bi ko Yàlla di nettali, bi Yàlla di nettali histoire am, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bi ma awxayna ilayka hada alquran. C'est-à-dire maa ngi lay nettali xisse bi gën a neex ci waxin ci biir alquranul karim. Ci Yuusufa bi mu waxee baayam Yanqubu ne ko inni raaytu ahada asra kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin. C'est-à-dire gis naa fukki biddiw ak ñaar yi wala benn ñu may sujjoodal ak jant bi ak weer yi. Noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ji Misra. Seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne laa tadxulu min baabin waaxida wa dxulu min abwaabin mutafarriqa. Bu leen dugg jaar ci benn bunt, waaye na ngeen dugg ci bunt yu wuute wuute, ndax dawal leen bët ak làmmiñ. Kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu, ndeem yonant yi ñoo koy daw, kon asantuma la ak ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ. Waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu Ibnu Saamit, mus na xëy rek fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si. Xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon Rasulullah ndeysaan. Ñëw fekk yonent bi yaramam neexut, nee nañ mu daal di tëdd moom rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, yaram wi naqari lool. Ca ngoon ga ba Ubaadatu Ibnu Saamit dellusee, fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex, gën a amuk cawarte. Ba mu ko laajee daal daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon, waaye Yàlla wàcceel na ko saafara, te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u dikra wa yaqulun innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu. Dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat. Boo xoolee, boo demee ci daara yu bari ci njaareem, bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu. Lu ci ama am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21, nit ñi di ko jëfandikoo, loolu lu baax la. Waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismail waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma.